Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Adja, bi nga xamee ne woo nañ ko téléphone, maanaam jokkoo na téléphone ak yaayu Omar. Bi nga xamee ne yaayu Omar expliqué na ko li xew lépp, moom yaayu Omar xamul sax lan moo xew, dafa jaaxle rek ndax dafa gis changement bi am ci doomam bi nga xam ne mooy Omar. Changement bi mooy doomam Omar dafa yor xaalis léegi. Tey Omar xam na ne Omar warul am xaalis parce que liggéeyul lu nu toll, ndax moom daf doon jàng, liggéeyu ndaw ndawaan yi mu doon def mënu ko woon may lu toll noonu. Beneen bi mooy tukki bu gaaw boobu mu tukki jaaxal na ko trop, te gis na ne Omar benn nit rek la ko xamee koo xam ne ku ko jege la, kum bëgg la itam, mooy xale bu jigéen boobu di Adja. Moo tax mère bi bëgg a partager ak Adja li nga xam ne moo ko jaaxal ci Omar ngir Adja wutal ko ci solution. Waaye mère bi bi mu waxee ba àggal, Adja dafa daal di couper téléphone bi. Nga xam ne mère bi ci boppam dafa jaaxle, daal ni waaw, ah waa kii moom xanaa li ma ko wax da koo bett wala da koo tiital. Ah man de jaaxle naa, man de mbirum Omar jaaxal na ma trop. Su fekkee Adja xamu ci dara day yëf yi dina ub sama bopp lool, ndax Adja kenn la ci Omar. Noonu nag mère bi daal di dëgg mu jaaxle lool, teg téléphone bi. Ki nga xam ne mooy Adja moom, bi mu waddalee téléphone bi la ñaari mbokkam yooyu daal di tiit, mooy ki nga xam ne mooy El Hadj ak Youssou. Lan moo tax ñu tiit? Mooy comportement wu Adja bi mu dégganteeg mère bi téléphone ak lan la ko mère bi wax ba tax Adja nekk ci comportement boobu. Adja wax leen ne leen man de dama jaaxle trop, ndax mère bi li mu ma wax ah tey na sama xel de. Mère bi daal nee na ma Omar léegi dafa yor xaalis, xaalis bu gaaw ci diir bu gàtt la ko yor, ba seen kër sax am na ay soppite yu mu fa def. Waaye li ci gën a yéeme nee na Omar démb bi mu fi jógee, bi mu ñëwee dafa daal di jël ay bagages am yépp def ko ci ñaari valise, daal di tàggu mère bi ne ko damay génn réew mi, damay tukki, tukki bu gaaw. Ni ko daal dafa am tukki bu gaaw bu ko fi bett. Beneen bi itam mooy bi Omar di dem, benn chèque la ko jox boo xam ne xaalis bu takk moo ci nekk. Léegi nag Omar fan la jëlee xaalis boobu ak man ni ma xamee Omar? Noonu El Hadj ak Youssou daal di jege si waat, jekkalaat seen toogaay, ndax ñoom it seen xel tey na ci li leen Adja wax. Ñu ne ah waa loolu moom doy na waar di, loolu nan la mën a nekkee? El Hadj ne ah turki cam man kay jaaxaloon na ma, Omar mii am na lu ñuul ci soow mi, am na lu muy nëbbu. Man bi ma ko gisee ak loolu ma gis xamoon naa ne du hasard, dama bëggoon lu rafet rek, waaye sama xel teyoon na ci moom. Waaye nag toogaay amatul, comme lii am na bu ñu daal di toog nañu gaaw gaaw jug dem ci inspecteur bi daal di ko koy wax, signalé ko mbir yi yépp. Noonu Adja ne ko leen de mooma ci jaaxal mooy amuñu benn preuve, benn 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 preuve amuñu ko, ndax yow mbir moom nga xam ne da nga ko gis, loolu mbiru baatin la, nekkul mbiru jaahir, te mbir yooyu kontuwul ci wàllu yoon ni réew mi doxee. Nga ne gis naa lii wala gént naa lii wala damay gis lii, loolu taxul ñu jàpp loolu. Mbir yi day ànd ak preuve. Léegi comme piste la, nañ dem rek signaler ko, après yoon moom mooy xool na lan la ci dox. Noonu la ñu waxtaanee ak seen avocat yi, ñu ànd dem fa nga xam ne mooy ci inspecteur bi nga xam ne moo yor enquête bi, ñu expliquer ko détail yëpp. Inspecteur bi daal di ne lii nga xam ne moom ngeen wax li jëm ci biiru baatin, loolu moom mënuñu koo jàpp, waaye nag dinañ ci mën a bàyyi xel, dina mën a nekk benn soupçon boo xam ne loolu am personnellement man maa koy def comme loolu nga ma wax, te jàpp naa ne loolu nga wax moo am. Beneen bi mooy li tax mu génn dëkk bi ginnaaw boo ko accusé, dañ ko accusé ci ëllëg sa mu xëy génn dëkk bi, te yorul woon xaalis, léegi dafa yor xaalis. Te d'après ni ngeen ma expliqué détail bi itam, moom mosoon naa am ak paa bi problème, parce que mosoon naa ñëw ci kër gi di bëgg di seet ci doomam bu jigéen bi Adja, paa bi toroxal ko. Adja ne ko man kay Omar mi su fekkee man ak moom su diggante nekkul ginnaaw Yàlla sama papa la, ndax sama papa daaw musu bëgg mu ñëw ci kër gi. Sama diggante ak moom musu ko woon bëgg itam, ndax sama papa moom noonu la ko Yàlla bindee, moom contre Omar, mais moom du doon bañ may jaxasoo ay góor. Même ku góor kooku ma amaloon problème ay jamono mooy Andréel, mooy histoire boobu ñu la fi doon nettali ay jamono. Andréel boobu sama papa sax xamul woon lan lañ séq, après lay door a feeñ. Noonu nag bi ñu waxtaanee ak inspecteur bi ba inspecteur bi jël élément yooyu boole ko ci enquête bi, donte ne commencé woon naa am ay piste, wax na leen ne am na piste yu mu tàmbale woon doon am ak ay quelques éléments, mais comme enquête la ñu nekkoon du jar ñuy leeral dara, dañu bàyyi mu sedd, ndax ñoom li ñuy xam lépp duñ ko mën a wax. Ndax am na ñaari oto yoo xam ne am nañ soupçon ne oto yooyu, benn ci ñaari oto yooyu bokk na ci oto yi nga xam ne ñoo defoon jéey jooju ci Fodé, waaye soupçon la ñu am ci oto yooyu, ndax borom bitig boobu nga xam ne mooy Moor, ñetti yoon ba ñeenti yoon woo nañ ko fi nga xam ne mooy ci police bi ci dig bi ngir enquête ko. Bi ñu ko laajee lépp loo xam ne gis na ko comme élément mu wax ko, ni oto bi mel ak li mu jàpp ci oto beeg yépp rek mu wax ko. Fee yi daal ni mu demee yépp mu expliqué ko ay yoon lu mat quatre fois yoo xam ne saa bu ñu ko woowee même mbir moom lay répété, ñu xam ne nag kon kii li muy wax lu am la. Loolu doon na leen gën a yombalal liggéey bi. Waaye ci noonu la jotaay boobu jeexee. Noonu nag la ñu génnee ci digg boobu ci police bi ngir dellu seen kër. Ki nga xam ne mooy El Hadj moom moo doon dawal oto bi, ñaar ñi nga xam ne ñooy rakkam yi ne ci ginnaaw. Waaye laataa ñu dugg ci oto bi, ci buntu police bi, bi ñëwee ba tolloog oto bi rek, El Hadj dafa jékki-jékki mel ni la ko doon dikkal daf koo dikkalaat. El Hadj jékki-jékki daal di gëmm ba mu yàgg mu xemmili ko, bëti xonq cur, mu tàng jir, yaram bi tàng jir, muy lox. Noonu Yuusu ak Adja daal di koy téye. Boobu sax am na ni ñu taxawoon foofu ci bunt bi doon dugg, waaye bi ñu gisee dañoo jàpp ne daf feebar wala dara da koo dal. Noonu la Adja daal di génn benn bitéelu ndox jox ko mu naan, mu sotti ko ci bopp bi. Noonu nag El Hadj daal di dal. Bi mu dalee ba xelam dal, mu daal di dugg. Youssou ne ko su fekkee affaire yi bàyyigu la te ngaa bàyyi ma dawal. Noonu El Hadj ne ko non non, ça va, affaire yi day ñëw rek, benn laps de temps rek ñëw demaat. Youssou ne ah, Yàlla baax na, na nga ci def lu ay ñaan rek El Hadj, ndax lii moom lu métti la, ndax mbir yi moom kenn xamul lan la. El Hadj ne ko ah, garaawul garaawul, dafa mel ni dafa am lu ñu ma doon wan, mais bon, Yàlla baax na, nañ dem rek. Noonu ñu dugg ci oto bi, El Hadj di dawal. Bi ñu demee ba sori, daal di dugg ci benn mbedd. Bi ñu duggee rek, El Hadj dafa mel ni ku tiit, ndax dafa séen benn oto bu ne ci seen kanam, oto boo xam ne àggaguñ ca moom, ca kanam la nekk, te mbedd moom mbedd mu wét la, te ci seen yoonu kër lay nekk, booy dem nag fay jaar. Mu seen benn oto 4x4 bu rafet bu gaare, am benn mère ak benn jànq boo xam ne dañoo taxaw ubbi capote bi. Mère bi taxaw croisé ay loxo, mel ni ku jaaxle, ndax dafa mel ni dañoo paan ci yoon bi, bëgg ku leen dimbale, te foofu dafa wéet, boo fa nekkee balaa nga faa gis oto day yàgg lool. Noonu El Hadj bi nga xamee ne ñëw na ba seen ñooñu rek, dafa daal di tiit, daal di taxaw, daal di tudd Yàlla, daal di ne subhanallah, laa ilaha illallah. Bi mu tuddee Yàlla, Yuusu daal di tiit ak Adja, ne ko waaw El Hadj, lan moo xew? Mu ne laa, daal di xool mère bi ak jànq bi ak oto bi. Ba mu leen xoolee, ki nga xam ne mooy Adja ak Youssou ne ko waaw, ñii dafa mel ni dañoo paan ci yoon bi, est-ce que duñu dem dimbali leen? El Hadj ne ko Yàlla tere, ñii kay bu ñu leen sax jege. Waaye fi ñu taxawee noonu, gis na jànq bi daal di tàllal El Hadj loxo, tàllal loxo oto bi ngir ñu ñëw sauver leen, ndax fi ñu taxaw. El Hadj daal di defaat demi tour, mel ni kuy ñëw ci ñoom, daal di gaaw tourner. Waaye bi ñu tourné rek, ki nga xam ne mooy Yuusu dafa daal di tiit, moom ak ki nga xam ne mooy Adja, ndax lañ gis. Ana lan lañ gis? Dañoo seen ay lu mat juróom wala juróom benn xale yu góor yoo xam ne dañoo maskaw kagule, daal di wàcc ci oto ba rek daw ngir topp leen. Waaye boobu fekk na El Hadj daw na lu sori ba sori leen. Noonu la El Hadj daal di wéyalee aw yoonam, jaar beneen yoon ba àgg këram. Bi mu agsee nag, gaare oto bi, dugg ci biir, ñu daal di tëju ci biir. Ñoom nag ñu daal di tiit, daal ne laa ah, lii de doy na waar. El Hadj na leen gis nga bi may génn ci buntu police bi, ci buntu dikk bi ma fay génn, bi ma melee ni ko xam noonu, dañ ma wan ma jaar ci mbedd moomu ànd ak yéen. Même xale bu jigéen boobu ak mère boobu ak oto boobu lañ ma wan.
Liñ ma wan mooy damaa ñëwoon ba tolloo ak ñoom, wàcc ne dama leen di dimbale. Mais gis nga, bi ñu ubbee suñu porte oto yi rek la xale yu góor yooyu daal di wàcc. Li ci yéeme mooy bi ñu wàccee, fetal lañ jël, ku ne ci ñun ñu tiire la, ñun ñëpp ñu daal di daanu. Noonu ñu daal di taal seen oto, daal di daw. Loolu laa gis rek daal di tiit. Loolu lañ ma wan, moo tax ba ma leen séenee xam ne ñii la, fekk wanoon nañ ma ko, moo tax ma def demi tour daal di arrière, continuer dem. Noonu ki nga xam ne mooy Adja nag daal di jekkandikuwaat, ñoo toog dend ak El Hadj Youssou, daal di xoolaat El Hadj nag. Ñoom nag ñu xam ne kon El Hadj mii day gis. Ñu ne ko laa ah yow El Hadj, est-ce que sa dem Mali wóor na? Yow da ngaa war a toog fii de. Yow de fi mu nii boo ñu fi bàyyee dem moom, ñun moom ñu ngi ci musiba. Waaye ñun kan moo ñu topp nii? Kan moo ñu sonal nii rek topp ñu nii? Lan la? Sama papa ndax dafa am ñoo amuloon problème wala lan la? Lan moo xew? Ñun xam nga ne ñun insécurité la ñuy dund. El Hadj ne leen incha Allah dinañ ci naa ci dox sama jéego ba mat sëkk, ndax gis nga saay-saay sii ak lu mën a xew, boo leen maytoo rek Yàlla mën na laa musal. Ndax lu mën a xew mooy ay nit moo leen yebal rek, te nit ñooñu leen yebal duñ ay malaaka, duñ ay ginne, ay nit dong leen. Te man ko gëm Yàlla laa ci côté boobu. Léegi nag sunu garde du corps bi nga xam ne moo daan garder sunu papa te nekk ci buntu kër gi, nañu fexe yokkal ko salaire am, man dinaa ci jàpp. Suñ mënee wut keneen dolli ko ci sax, renforcer sécurité kër gi pour kenn bañ fee dugg. Benn bi ci njëkk mooy biti kër gi ak biir kër gi yëpp ñu def fi ay caméra, parce que caméra su fi amoon konoon yi fi doon am yëpp, affaire Véronique yeeg yu bari kon doon na teel a feeñ. Noonu mu ne leen li ci des nag ñu teg ko ci loxo Yàlla, mottali ko ay kaaraange ak ay muslaay ak ay ñaan. Noonu ñoom ñu daal di d'accord ci loolu. Waaye cër ak respect bi ñu joxoon El Hadj dafa yokk lool, ndax xam nañu El Hadj mi c'est quelque chose spécial, am na mbir mu ne ci moom boo xam ne bu yéeme la, ndax day gis. Ndax ñoom ba ñu séenee oto boobu dañoo yaakaaroon ne benn jigéen la ak benn mère ñu bëggoon dem sauver leen. Mais El Hadj dafa def demi tour mel ni ku leen di daw. Mais bi oto bi départ wan leen ginnaaw bay daw rek la xale yu góor yooyu daal di wàcc topp seen ginnaaw. Mais boobu oto bi c'est trop tard, sore na, moo tax mënuñ leen woon jot. Loolu nag kenn nettaliwu leen ko, ñoo ko gisal seen bopp. Mu nekkoon lu yéeme, lu doy waar lool. Noonu la El Hadj daal di taalee otom dem dox loolu, wut ay caméra ñu ñëw monter ko ci kër gi. Mu wax ak garde du corps bi ngir mu wutal ko beneen élément boo xam ne ci agent sécurité yi lañ bokk, ngir ñu mën a bokk ci nga xam ne ñoom ñoo leen di garder. Jamono yooyu El Hadj gi doon wàcc ngir dellu, waaye balaa mu dellu lu bari lu mu waroon def def na ko. Noonu mu wax xaritam Ibrahima ngir mu gën a bàyyi xel, xamal ko li xew lépp, ngir mu gën a yokk sécurité am ci dem bi ak dikk bi. Ndax comme dañu leen di wut, dafa am saay-saay su leen di wut te mel ni ay borom bi doole lañ, xam nañ ne lu takk ci ñoom rek dañuy am jafe-jafe boobu, lu takk ci ñoom rek dafay nekk insécurité. Ba taxoon na ñu bëggoon renforcer seen sécurité, ñoom ñëpp ñu déggoo ci loolu. Ki nga xam ne mooy Youssou ak Adja, ñoom bi seen papa nelawee lañ décidé woon arrêté seen njàng mi ngir di def ay formation, ngir daal nekkaat ci yeneen domaine yoo xam ne daal mooy gën a am solo, donte na njàng lu am solo lool la nag. Waaye taxawaay boobu ci seen papa amoon taxoon nañu mujjoon bàyyi noonu. Noonu nag la El Hadj daal di jëlee téléphone am, woo mbokkam moomu di El Hadj docteur, waxtaan ak moom situation wu kër gi ak manque de sécurité bi ñu nekkee. Noonu El Hadj docteur waxtaan ceeg papaam ak ñenn ci ay frère am, ba ci magu papaam boobu nga xam ne moo nekk bitim réew, nga xam ne moom itam yëg na problème bi yëpp. Noonu ñoomi neen ñu yëg lépp, di takkatoo ak di jàppalante seen biir. El Hadj daal di wax ki nga xam ne moom El Hadj docteur daal di wax El Hadj moomu di mbokkam ne ko léegi dinaa ñëw ci kër gi weekend bi, ma fi faral di ñëw. Comme man dama am li nga xam ne mooy soxna, duma mën di féetewoo foofu, mais dinaa mën di ñëw di nekk ak xale yi, di leen gën a conseiller, di waxtaan ak ñoom. Weekend bi ma fi faral di ñëw di fi nekk. Loolu nekkoon mbégte ci Adja ak Youssou yëpp. Noonu la fa demee woon. Ki nga xam ne mooy El Hadj docteur boobu di fa faral di ñëw weekend bi di nekk ak ñoom. Ñoom bu ñu nekkee seen kër dañuy am sécurité, même bu ñu génnee sax des fois. Mais léegoo léeg daal bu ñu àndee ñoom ñëpp dañuy gis ne insécurité la ñuy nekk, ndax dafa am ñu leen di topp, duñu xam ñan la. Mu nekkoon lu doy waar, lu bizarre lool ci seeni bopp ak seen xel, jaaxal leen trop nag. Waaye teewul lépp lu ci war ci wàllu sécurité ak wàllu yoon ñoo ngi ko doon def. Bi ñu demee ba mu mat ay bés, maanaam 2 jàpp 3 semaine, 3 semaine ginnaaw xew-xew yooyu yëpp, benn bis tombeek El Hadj di waaj ngir ñibbisi, ki nga xam ne mooy inspecteur bi moo jiite enquête bi daal di woo ki nga xam ne mooy Youssou, ne ko: "El Hadj de, bëggoon naa nga jox ma numéro am, numéro Sénégal am." Mu ne ko moom moo ngi waaj pour ñëw, mais actuellement moo ngi Mali, mais xam naa bu ñëwul suba dina ñëw gannaaw suba. Mu ne ko: "Yéen ñaar laa soxla woon ak seen sœur boobu, parce que enquête bi am na leneen lu ci bees loo xam ne xam naa ne nouvelle bu neex lay doon pour yéen." Ñu ne ko: "Ah, mooy lan?" Mu ne leen: "Enquête bi day dafa am ku ñu jàpp, ku ñu téye, muy élément bu am solo, te mooy kooku ngeen fi signalé woon, muy Omar. Omar jàpp nañ ko, ndax barki dem ci guddi la ñëw Sénégal. Dañoo am ndax enquête, ndax ñun bi ngeen ñu signalé Omar rek, def nañ ci ay jéego yu rëy, ndax dem nañ gis yaayam, waxtaan ak moom, indi nañ ko, enquête ko, laaj ko, yaayam wax ñu. Waxuñu ko nag lan la Omar def, mais dañ ne ko rek dafa am ñu mu amaloon problème, dañ ko nëbbu problème bi, ne ko moom ins bi sécurité am lañ bëgg, sinon day am jafe-jafe, ndax daa am ñoo xam ne wax ko daal ay mbir yoo xam ne loolu taxoon na yaayam am confiance ci ñun ba nangu ñoo wax détails yi ñuy soxlaa xam yépp, boole ci mu jox ñu numéro am. Noonu lañu amee numéro am, localiser ko. Noonu nag bi mu ñëwee Sénégal teg rek la nga xam ne ñëw na Sénégal, noonu lañ ko téewee. Waaye bi ñu ko téyee barki dem ci guddi la ñu ko téye, ba démb nangu ñoo wax. Mais nag cette fois-ci moom avoué na, wax na, mais nag waxul lépp, parce que li ñu bëgg xam dëgg-dëgg xamaguñu ko, mais wax na. Léegi nag li ci am solo mooy na ngeen fi ñëw, bu ngeen ñëwee na kenn ci yéen daal di ñëw, bu ñëwee ñu toog waxtaan, mu expliquer lépp ñu xam. Comme enquête bi jeexagul, waaye bëgg naa yéen ngeen xam fan lañ ci toll." Noonu Youssou daal di bëgg lool, kontaan lool. Bu ci ëllëg sa bi El Hadj ñëwee, moom ak El Hadj ñu daal di ànd, daal di bàyyi Adja ci kër gi moom kenn. Ñu ne ko: "Léegi yow mën nga toog, ñun ñu dem, parce que ñun ñëpp sax suñu ànd wóorul fi mu toll nii." Noonu bi ñu demee toog ak inspecteur bi waxtaan, inspecteur bi daal di woo ki nga xam ne mooy Omar, ñu daal di koy andi. Omar bi mu ñëwee, ñoo ngi ko manote, mu ñëw daal di toog, ñu def tête à tête ngir waxtaan. Omar nag bi mu leen xoolee dafa daal di sëgg, mel ni ko am kersa. Ñu Yuusu daal di koy xool ne tekk, wax ko dara. El Hadj itam ne tekk. Noonu ki nga xam ne mooy Omar, gis nañ ne bët yaa ngi xonq cur, mu mel ni ku doon jooy jooy yu métti, mel ni daal li mu def daf ko réccu, daf ko regretté. Noonu mu daal di sukk ci suuf. Boobu inspecteur baa ngi toog, Yuusu ak El Hadj ñoo ngi toog. Mu daal di ne ko: "Yuusu, baal ma àq, yow ak Adja ak seen mbokk mi El Hadj, ngeen baal ma àq." Yuusu ne càll, ne ko: "Man moom amul ma lay baal, lu ma lay baal awma ko, ndax xaw ma lan moo xew. Li mu bëgg xam kay mooy lan moo xew." Noonu inspecteur bi ne ko: "Temps bi jarul muy yàgg, parce que xam nga bu baax lan moo xew. Li nga ma wax lépp jaarat ci nga wax leen ko ñoom ñu dégg. Bu ko defee ñoom bu ñuy retirer plainte wala ñu lay baal sax, ñu xam say mbir gën a woyof, sinon dina gën a métti ci yow lool." Omar daal di toog, daal di ne: "Dëgg la, li ngeen yaakaar loolu moo am. Seen mbokk mii di El Hadj, ba ma gisee daal di may accuser ne man bokk naa ci ñi rey seen pap, dama tiit ba noonu laa jaaree daal di daw, ndax El Hadj juumul. Man mii mën naa ne sax man maa rey seen pap. Li waral loolu leen képp la, mooy seen papa dama fi doon ñëw bëgg xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Adja, mu di ma toroxal. Adja dem ba ci biir, ma dégg ñu ne dafay génn keneen ci école bi ku tudd Andréel, koo xam ne xamoon naa ko, waxoon naa ko sax kooku waroo ànd ak moom. Adja toroxal ma, ma jàpp ne loolu yépp sa papa moo ne ci ginnaaw, moom moo ma bañ. Te Adja dama ko présenté woon sama yaay, def ko ci sama avenir, jàpp ne lu mu yàgg-yàgg mooy doon sama soxna. Sama yaakaar yépp ma teg ko ci moom, bëgg ko lool ba fi may waxee yow dama ko bëgg. Waaye mbir yooyu, seen tante boobu occasion wu ci mbir moomu, daal di ñëw gisante ak man. Jamono yooyu seen tante jooju moo ngi ëmb te moo ngi woon ci kër gi. Ci la ñëwee un jour gisante ak man, waxtaan ak man. Doon naa bañ sax, mu ne ma dina ma jàppale ba ma jot ci Adja, mais pour loolu am faw paa bi ñu liquider ko, parce que paa bi dafa nekk nitu intérêt. Wax ma lu bëree bëri dal ba yàq sama xel. Waaye nag moom seen tante jooju daf ma ko wax, boobu laa ko mujjee gis.
Mais nag moo dugal sama xel ci loolu, waaye dafa jël benn numéro téléphone am, benn numéro téléphone daal di ma koy jox, boole ma ak moom. Kooku nag, période bi nga xamee ne police jàpp na seen tante boobu, période boobu tombeek seen papa feebar, ci la ma kooku woo, waxtaan ak man, ci la ma joxee xaalis bu bari itam, jàppale ma ci lu bari. Ma profitoo ci jënd ci ay meuble, commencé waat di defaraat suñu kër, yenn bâtiment yi ma koy defaraat. Sama yaay sax xaalis bi jaaxaloon na ko. Waaye nag benn jour la ne ma jour sàngam paa bi dina génn toog ci buntu kër gi, ndax paa bi dafay faral di génn di toog ci buntu kër gi, te paa bi leen rek lañ bëgg mooy ku ko effacé. Léegi nag man kooku doon wax ak man musuma gisante ak moom, te itam numéro bi jamono yi ñu toll nii su ma ko woowee du ma ko jot. Bi ma mujjee wax ak moom boobu laa pare ak moom, mais nag góor la. Mais nag seen tante boobu ma booleeg moom, moom bi ma booleeg moom yàgg na, waaye kooku bi ma ko woowee jot ko, ñu déggante benn yoon, après waxaatuma dara. Ba jamono yi nga xamee ne nag seen tante ju tëj nañ ko, seen papa feebar na, di génn ci buntu kër gi di toog, ci la ma kooku woowee wax ma lépp. Moo ma jox pistolet, moo ma jox oto. Oto boobu kim chauffeur bi ma booleel ma doon dawal oto bi, chauffeur boobu jour bi ñu joxante rendez-vous fi ñu war a dajee, ñu dajee fa. Man chauffeur boobu gisuma ko sax ndax dafa kagule. Bi mu ñëwee ba agsi, moom chauffeur bi nuyuwante ak man, gisuma kanamam, xaw ma nu mel. Tële na ma léegi mat na, ma ne ko waaw mat na. Fekk boobu man am naa fit ngir def loolu. Ci la ma joxee pistolet bi boobu di def ci bal. Fekk mu laaj ma mën nga tiire, ma ne ko mën naa tiire. Ma toog ci ginnaaw. Bi ñu dawalee ba tolloog paa bi, dañoo séenoon kenn ci doomam yi, xaw ma Yuusu la xaw ma Ajaa, ku taxawoon ci wetam. Ñu daal di taxaw, oto bi daal di droite taxaw. Bi mu duggee ci kër gi nag, ci la ñu daal di gaawantoo romb. Fekk boobu buntu kër gi dafa wéet, kenn newu fa woon. Mais après bu ma gëstoo laa séen ne borom bitigee bi moom ma nga fa woon. Peut-être moom gis nañu. Après enquête yi sax, inspecteur yi xamal man nañu ma ne borom bitig bi moom gis nañu. Waaye noonu daal bi ma tolleeg paa bi, ci laa daal ci lañ tijjee weer bi rek, ma tiire paa bi bal tell ci bopp laa ko tiire, ndax boobu jàngal nañ ma ko ba mën naa ko. Waxtaan bi ñu doon waxtaan, bi ma doon waxtaan ak ñoom, ci laa defee formation tir ak ci laa defee lépp. Loolu moo nekkoon sababu rey sa pap, ngir ñu fay ma xaalis ak ma mën a jot ci ki nga xam ne mooy Adja, ndax jàpp naa ne bu seen papa di dund du ma mës a jot ci Adja. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Dundu ta doo dee, Yàlla yaa ko moomi, yaa di buur bi mat boroomame.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.